Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Sëñ Mbàkke, maa lay ziar. Ministère affaires étrangères bu Arabie Saoudi, ci ndaje bi mu doon dajeen ci démb ak naataangoom bu bees ba ca Syrie, moom ministère affaires étrangères bu Arabie Saoudi nag mooy Al Amir Faysal Ben Farhan. Ki nga xam ne mooy ministère affaires étrangères bu bees ba ne ca Syrie, nga xam ne ni ci gouvernement négandiku boobu, mooy gouvernement provisoire boobu tudd Asad Assaybani, daje nañ ci Riyad, waxtaane nañ ñaari wàll yi jëmam yenn yoon lañ mën a jaar pour mën a renforcer soutien bu baax a baax lépp loo xam ne daal dana mën a participer ba tax Syrie am avenir boo xam ne nii bu am solo lay doon, boo xam ne bu baax a baax, bu neex lay doon. Lépp lu mën a dox ci loolu daal, ñoom waxtaan nañ ko. Waaw, te it loola buy am tamit, la koy wër encadré ko mooy sécurité ak stabilité ak naataange goo xam ne Syrie da koy am ak peuple Syrie bi nga xam ne nii bokk la ci Arabie Saoudite, nekk frère. Kon loolu la ñaari wàll yi jëm. Waxtaane nañ limu ay thème ak yuñ teg, thème yoo xam ne nii day wiise jëm ci sauvegarde institution état bi yu Syrie ak kàttanam ak dellusiwaat ci place bi mu amoon ak site naturel bi nga xam nekkoon na ci àddina bi. Mooy Syrie daal lam yoroon ci àddina bi daal nekkoon ko, moo xam monde islamique la, moo xam monde arabe la, ci lañ bëgg a dellusiwaat loolu noonu lépp ànd ak jàmm. Dara li ma loo ngeen gis noonu muy ak lakk goo xam ni benn station bu carburant moo koy lakk ci xur wi ñuy wax Xaalit. Tàkk-tàkkal na muy alerte ko jëm ci asamaan si. Tàkk-tàkk loolu nag tàkkatoo rëy rëy la am foofu ci station boobu ñuy wax Asayid lil Maruxaat. Waaw, nga xam Asayid lil Maruxaat noonu lañ tuddee station boobu. Mi ngi ci yoon wi ñuy wax boulevard général boobu nga xam ne moo Almaqibali ci waadi Xaalit. Ca saasa rek jumtukaay yi nga xam ne moom la protection civile yor orienté wu dim na foofee ci barab ba di liggéey pour muñ mën a fay sawar woowu yi. Mboolem équipe yi nga xam ñooy sécurité sapeur yi yëpp te boote ci Croix Rouge bu Liban bi dem nañ ca barab ba ngir waaj ak bàyyi xel lépp loo xam ne yaa mën naa am ay jafe-jafe wala état bu critique. Gisoon boobu nag ngeen gis nag mi ngi vivre ay jafe-jafe ak panique bu métti métti ci ña fa nekk ngir jafe-jafe ak rëyaay goo xam ne nii sawar yi mi ngi ko rëy lool ak kàttan gi mu àndal ak yëkkati gum yëkkati ko. Waaw, ba tey jii wax ak yéen nag kenn xamut sawara woo li ko taal lan la. Waaw, ba jamono ji kon loolu bu ñuy waxtu bi day mel ni xaw guddi, waaye mii noonu daal. Waaw, daanaka ma maa leen di wax baax. Sëriñ Thioune ñu lay nuyu, sëñ Mbàkke ñu lay nuyu. Lépp lu ma dugal loo xam ne ni dugaloo ñu ko ñaari yoon rek maa ngi koy jégalu. Xam nga yëf yi moom comme gaa yi dugal moom daanaka ñu su réew fi ñu ko jëlee, maanaam dugal ñaari yoon, waaye mii noonu rek. Loolu nag am na benn waay boo xam ne nërmeel na, faatu na. Déedéet, am na ñaar ñoo xam faatu nañ, ñu blessé 18 ñeneen ñoo xam ne nii benn avion bu ndaw moo écrasé ci wilaya bi ñuy wax Californie ci Amérique. Police nag mi jóg ak ba nga xam di wax ne nag loolu am noonu li muy saw boo ci lakk-lakk goo xam ko am foofu. Kon loolu ci Amérique la am, ci Californie. Kon kenn ñaara faatu, 18 ñoo blessé. Waaw, daal alima loo ngi gis noonu mooy avion boobu mën a wax naan daa avion bu ndaw la boo xam daa écrasé ci Californie, tey daa mbëkk, daa accident tampon mu avion bu ndaw boobu benn immeuble boo xam dafa nekk ca di dëkk bi ñuy wax Fullerton ca Californie. Bi mu defee tampon boobu nag dafa tàkk ca barab boobee, moo tax ñaar faatu nañ ci accident boobu am 19. Version bi moom 19 la wax, faatu gi nag moom ñaar la bee waxoon, waaye bii moom 19 la wax yoo xam ne nii blessé nañ ci. Moo nekk noonu ba tey benn la rek, 19 18 moom su deewuñ. Daara li ma loo ngeen gis noonu muy vidéo buy jaaba jonge noonu di documenté échec goo xam ne nii xubata xadiidee boobu nekk Israël te ñu ko doon naw tey mu yembare yembare bi mel ne kaa yi Joola nga xam ni lu ñu jàll ci lu ñu jàll nga xam ne dafa mënta intercepté jëmam missile bi nga xam moom la Yaman sànni tey jii tam wadd ci digg Israël, moom lay wane noonu. Kii dégg nga ko di wax ci yuuxu noonu, waaye missile bi jëmam Xuba Hadid da ko doon jëm intercepté, waaye sottiwut. Léegi nag bu dee missile Iran yi nag sottee ko woon noonu, nan lay mel? Waaw, moo nekk noonu. Nag mooy tukki bi nga xam ne nii délégation bi gën a mag ci européen ginnaaw bi Bachar Assad daanoo ba tey, ñoo ñii ñoo ñu fi gën a mag te ñëw agsi fa, mu ñaari ministère des affaires étrangères yooyu, mooy bu Allemagne ak bu France. Loolu ngeen gis noonu mooy moment yooyu, mooy bi ministère des affaires étrangères bu Allemagne di agsi noonu, muy Annalena Baerbock, mooy ndaw soos ngeen gis mu ànd ak délégation boobu agsi Damas. Waaye nag moom nag dafa sol soulier, waaw, soulier boo xam ne da koy fegal ay buñ ko doon ay bal da koy dal. Gis nga mooy lu ñuul loo ñu gis, waaw, murtadiyatan sutura waax yemeen rasaas, nga xam ne buñ ko fetaloon du ko dal. Waaye nag ministère bu jigéen boobu nag ku bëri ay cëpp cëpp la, ay moom xam nga sportif la, da nga ko gis noonu muy léeg mu nekk di waddaka tëbaka dalal yu kenn xamut. Moom mii noonu mooy ndaw soo ngeen gis ku bëri ay cëfër cëfër la. Ndaw si moo nekk noonu nag, am na ci vidéo yi, yaakaar naa sax boo am na ci boo xam ne moo ki jiite Syrie jamono ji nuyoo ñoom ñaar. Waaw, nee nañ nag moom mi jëm woon lànk bañ a nuyoo moom première fois, waaye nag yaakaar naa ne Ahmad Sara mën naa am moo bañ moo ko ñu, ndax ñoom dañ ne ay islamiste lañ, dañoo européen sax day mel ne sawarut daal ci financé Syrie, ndax dañ ne ay islamiste dafa nekk. Waaw, baat bi islam moom, baat bépp am si na laam mi moom ñoom demee la ñoom seen mustalax dañ koy bañ a dégg. Waaw, seen mustalax si na laam mim lu aju ci silmu asilmu wala islam wala salaama dañ koy bañ a dégg, ñoom ay bandi lañ. Kon ndoo soosu ñu noonu. Ma loolu ngeen gis noonu Corée du Sud la. Al am na riyaas yi mooy sécurité présidentielle, dafa lànk ba tëdd naaj wa daan ne ñi nga xam ni ñooy enquêteurs yi dafa bañ ñu def arrestation ci président boobu nga xam ne dañ ko tekk ndama tànkam daal. Moo tax ñu ne na rafada al amnu ar riyaasi fii Corée Janubiya asama li muhaqqina bi itiqaar rais al mahsul yoon sug yul. Nee nañ sécurité présidentielle ba ca Corée du Sud lànk na ci moom permettre enquêteurs yi pour ñu mën a jàpp président boobu nga xam ne dañ ko tekk ndama tànkam ci ginnaaw arrêté gu ñu ko arrêté ci sababu résolution mooy décision boobu mu doon jël, mooy fardul ahkam al hirfiya, bëgg faa indi loi martiale boobu ci weer wi jàll. Loolu moo waral sax mu daanu, te moo xam nga loi boobu moom li ko mën a jàllale mooy nga am majorité assemblée, te mu amul majorité. Ñooñu dañ mel ne ci doon sukkandiku far décision ko. Moo tax ñu raisu jihaas am na al riyaas yi, ki nga xam mooy njiitul organe sécurité présidentielle bi nee na mënta jàpp ne kat ci enquêteurs yi jëm ñu daa dugg ci siège résidence bi nga xam ne fi la président boobu ñu tekki ndomba tànkam nekk. Kon ñoom amuñ mënuñ fa dugg daal, kenn waruñu fa mën a dugg, mënuñ fa dugg tamit teg ci. Waaw, kon Corée du Sud moom mi ngi ci ay tension politique yu métti métti jamono jëpp, weer lu mat ëpp na weer. Daara li ma loo ngi gis ne Angleterre la xewee, Grande-Bretagne. Mi aatul Britannique yii na yatrukuna manasilahum bi sabil fayadaanaat. Ay téeméeri téeméer ci waa Angleterre bàyyi nañ seeni kër ngir inondation yi. Moo tax mu ne iltarra mi aatu sukkaan fii madinati Stockport ci fu jege Manchester. Nee na am na ñoo xam ne ay téeméer téeméer ñoo xam ne loru nañ te dëkk bu Stockport te fu jege Manchester ci Royaume-Uni boobu, pour ñu mën a quitter seeni kër ngir ndox mu bëri moom nga xam ndox mu tara tar la, nga xam ne am na impact bu baax ci zone boobu. Bàyyi nañ seeni oto ca ginnaaw. Kon loolu yaakaar naa ne doy na waar. Yàlla na fa saxat indi leen jafe-jafe comme ñoom nañ ko indi bande Gaza mi nga xam ne amul ndox maa nga fa, sedd baa nga fa, bombardement yaa nga fa, sawara baa nga fa, xiif baa nga fa, wérdi gaa nga fa, lépp daje fa, lépp luy xeet nattu rek wala na bu ko bi seen googu yëpp daal. Aay boobu lépp ña ngi appliqué seen kaw, mooy bande Gaza. Bande Gaza aay boobu di Alxuraan naan wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi wa tamarati wa bashiri sabirin. Aay boobu lépp lu ci ne benn bu ne am nattu la, waaye nattu yooyu yëpp na daje rek ñoom. Moo tax yooyu nag Yàlla koy rafaatal ci Israël ak Amérique ak Angleterre, France ak seen doom bàjjen ak Allemagne yëpp rek. Sama xaj waaw baax na. Waaw daal li man loolu ak lakk-lakk gu métti la goo xam ni amoon keroog àllarba ca Gana, loo xam ni lakk-lakk gi yàq na marché bii ñuy wax marché fëgg jaay la wala marché bu ñu jaayee yére, Am ñu koy jëfandikoo ca Ghana. Mooy lakk-lakk yu rëy yooyu nag faagaagal na marché boobu ñuy wax Kantamanto. Kantamanto la tudd. Ñu fa def ay yére. Marché yi gën a doy waar nag mooy marché yi nga xam ay ñu fa jaay ay chimique wala ñu fa jaay ay yére, ndax yére dafa woyof, bu tàkkee rek day gaaw a mën a jër jëri. Loolu nag ci capital ba la di Accra. Ci daanaka ci guddi gi la, daanaka démb ci guddi gi dafa xaw a guddee, moo tax mu ne fi mooy fi waxtu mutaaxir ci àllarba ji jàll. Kon yàlla na fa Yàlla jaay ci jàmm. Lii moom doy na waar daal ma mooy transport marchandise gi ñuy def ci Vietnam, muy ak fent goo xam ne nii moom sans frontière la, muy liñ fent nii xeetu moto yeeg yooyu. Ah, dana waar. Loolu Vietnam daal la xewee, gis ko ci mbedd yi noonu muy wëndeelu ma sëf ay di chargé ay marchandise, di sëf lépp loo xam ne lépp loo yaakaar rek, ay lujum ak ay yëpp rek, ay meuble ak yëpp yoo xam ne aju nañ ci moom, ay xar ak nag ak bëy. Loolu de Vietnam la xewee, doy na waar de, lu ci yoon la. Daal leen loo ngi gis ba tey tamit benn accident la. Accident bi moom demee na miracle la xanaa. Istidaamu aksara min 40 sayaara fi haadisin daxmin ala tariixi Astana. Moom demee na 40 oto ñoo mbëkkante, muy accident bu mag a mag a mag fi ñuy Astana, fi ñuy wax Soosin ci fi ne ab autoroute la moom ci nooru Kazakhstan. Waaye la koy waral nag mooy ouragan moo fa am boo xam bu glace la. Ah, xaasifa saljiya mooy calmer loo xam ne glace la moo fa am ba tax 40 oto mbëkkante foofu noonu yi. Waxoon na bilaa ba xam lan moo fa xew ci ay moor, am na ay blessé yi nu mu toll waaw. Daarel Himma, kooku ngeen gis mooy ambassadeur bu Israël bu nekk ci Égypte. Moom nag li muy wax mooy gën a jàpp Abdou Fatah Saay Saay baax mi xam dictateur la. Nee na Abdou Fatah Saay Saay mi régime bi bu daanoo, moom régime Égypte bi bu daanoo, kon nag Égypte dana nekk dawla islamiya. Loolu de moom lu leer la. Maa ngi door déggoon ci yéen ko wax dëgg de. Abdou Fatah Saay Saay fu régime moom daanoo rek, na ngeen xam ne régime Égypte régime islamique lay doon. Kon mooy la fa ña fa nekkoon mooy ay bande fa nekk. Loolu moom wax ngeen ko sa waaye ñëpp xam nañ ko. Abdou Fatah Saay Saay moom moo ñi mu àndal ñëpp kenn baaxu ci, ndax Égypte moom réew mu am taarix la, réew mu mag la, réew mu am armée bu dëgër la, nekk foo xam ne nii daanaka bu Israël nekkoon caaya moom mooy ñor gi waaw. Israël bu nekkoon caaya ak li coow di bëri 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 ak la caaya di ëmb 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 li muy li caaya ëmb li muy am solo am solo, nañ xam ne ñor ga moom mooy Égypte. Ñor gi moom bu daggee rek àddina tukki waaw. Te loolu moom mooy leer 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 leer, ndax jamono ji nga xam ñor gi yoromoon na ay jamono ci jamono rahmatullahi taala alayhi Muhammadu Mursi ba ñor Israël ga yoromee, yaakaar naa ne ku ne xamoon ne la xewoon, rawatina na bu Égypte ñor gi daggee nag, loolu moom àddina tukki lay doon. Kon moom loolu lii kii wax Égypte daal fu Abdou Fatah Saay Saay daanoo rek Égypte nekk dawla islamiya. Kon mooy li muy tegtale mooy ña fa nekk ay bandi lañ. Taare alima loolu ngeen gis noonu Guatemala fa la xewee, di blessé nañu tolloo 50 personnes ginnaaw boo xam ne nii tribune bi ñu taxawoon di seetaan ci wàllu festival ak yëngatu-yëngatu yi am ci première dana beeg yooyu ci Guatemala, moo tax moo effondré wu. Bi effondré wu nag li blessé mën na 50 personnes. Kon foofu Guatemala la ñu ngoog. Taare alima loolu ngeen gis noonu muy ay vidéo di feeñal benn hélicoptère bu Israël boo xam ne sën na ay soldats yu blessé muy wàcc ci hôpital Soroka ci biir Israël. Muy saay-saay bon yooyu lay dee ak lay blessé ak lay gaañoo ak la seen tànk dagg, seen baaraam ak seen loxo di yàlla day moo ko xam. Waaye dama xam ni mu bonee lépp dañ ko jéem a nëbbu, dañuy fexe ba di masque seeni information, kenn du ci mën a xam dara. Képp ku siiw tamit, ku siiw ci joxe information, buñ la mënee faat dañ lay faat, buñ la mënee liquider physiquement ñu def la ko. Ni ñuy def Al Jazeera di rey say journaliste yi, tëj say station. Yal na yàlla toroxal toroxal toroxtaan gën a mag. Waaw, Daara Al Himma, kon ñu waajal anniversaire bu baax a baax bii di ñëw nii. Ngeen gis ko noonu, muy ñooñu ñu génn noonu, muy 10 nit yooyu ngeen gis ak benn, 11 yooyu ngeen gis doon ñoo xam seen anniversaire jub si, muy ñu faatu woon ci Charlie Hebdo. Moo tax na journal bi nag di Charlie Hebdo mi préparé pour mën a fàttali ko mémorial fukkeelam Ci attaque boobu nga xam attaque métti la woon ci seen siège boobu ci 7 fan ci janvier 2015. Kon mën na 10 at ci attaque boobu yi nga xam ni moom wiisi woon na Charlie Hebdo. Waaw, reyoon ci 12 personnes. Am na ci juróom-ñett ñoo xam nag ci personnel équipe bi Libération boobu ci lañ bokk. Muy nag xew-xew bu méttee métti boo xam ne nii journal bi nee na da ko nar a dundal, fàttali ko, ànd ko parisien yi ci ay cérémonie yoo xam ne day màndargawu ci toroxlu ak dal, waaw, ak ni ko famille yi bu bëggee rek, comme ni ko maire bu capitale France waxee. Nee nañ tamit maire boobu tamit, jëmi maire bi mooy raïsatu baladiya, mooy jëmi maire bi jëmam tudd Anne Hidalgo. Nee na dana teral ci fàttali googu ñu fàttali victime yooyu nga xam ci agression bi ci lañ faatoo woon 2015. Te booba te président nee na tamit teral ci ni wane ne président dana teew, président de la République ak nombre ci ay ministres ci dansé yooyu nga xam ne terroriste yi mi ngi koy def. Te ñu xam ne terroriste mi taxaw di am ba tey du jógeegu fi, comme niñ ko jëlee toxalee ko ci Macron ci réunion conseil des ministres bi ñu doon def, ne wane ne terroriste moom mi am ba tey jógeegu fi. Kon nag yaakaar naa ne ka defoon loolee, ñaar ña ko defoon moom, yaakaar naa ne faatu nañ, ñii faatu nañ. Waaye nag yaakaar naa ku tey jii ku leen fekk tey jii, yaakaar naa dañ wute fu ñu nekk de. Ñooñu de ay soxna lañ. Yal na Yàlla yërëm ñooñee nga xam ne ñoo defoon jëf ji màgg ji. Waaw, jëf ji màgg màgg la woon. Jëf ji mooy toroxal ñooñu nga xam ne ñoo caricature Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga wax Yàlla, loolu de xam nga ne ku ko def ñu faat la moom. Yaakaar naa ne ka ko faat fu ñuy bind soxna daaw ya dañ lay bind de. Waaw, yal na Yàlla toroxal. Daareel ni ma loo gis noonu muy benn désordre boo xam daa am ca ci occidentaux yi daal moom ci am ngir wane ne sabab bi lépp nag mooy festival yi nga xam dañ koy def ak sibila yi nga xam ne koy def daal ak ndaje yi nga xam ne koy def ci première année bi 2005 bi. Lu yii yëpp daal xew na ci rawan Allemagne na la fay xew mu bëri na. Lii moom benn lakk-lakk la wala tàkk-tàkk loo xam ni ab saxaaru métro la ci Berlin. Waaw, gis naa yeneen oto sax yoo xam ne yu ñu génnoon yoo xam ñoo lakk nañ foofu, arrêté nañ nag lu toll 300 personnes. Kon nag Allemagne la fay xew mën naa bàyyi xel baax a baax daal, mbir la ñu ngoog. Daareel yi moom maa leen nuyu baax baax, di leen siyaar baax. Waaw, Coca Cola yi moom yéen xeeti Coca la, waaye Coca yi moom est-ce que moom dagan naa naan, dagan naa jëfandikoo? Ah, yi Coca yi bib si Coca yi de moom wax Yàlla xëy moom ko dara moom. Daareel yi maa leen nuyuwaat baax, di leen siyaar. Jamono ji moom xam nga yaman yaakaar naa ne xeeti exercice yi muy def ak tàggatu gi muy def moom mbaa du ci gaañu sax. Ñoom dañu nekk àll yu far far rek, day mel ne ay giir yu bëree bëree bëri ak yu bëree bëree bëri, ay xabaay yu bëri ñooy def ay tàggatu di wan ne ñoom pare nañ pour jàmmaarloo waajtaay wu sore sore sore. Force terrestre yi tamit jamono yi gis na leen doon ñuy rassemblé wu pour mën a def ab tontu ci menaces yi nga xam ne da koy def Angleterre, Israël ak ñoom saay saay yu bon yooyu. Force d'armée yaman yi muy préparé wu bépp scénario rek boo xam ni mën a yëgal tension la, ñoom ñu ngi koy préparé. Waaye nag dafa am yeneen xeeti kii famille yu bokkaat ay giir, yeneen giir yoo xam ne jaa bokkaat pour bëgg ñu jox ne seen bopp pour bëgg a dugg ci yëf yi. Daareel yi ma loo ngeen gis noonu muy ab accueil solennel boo xam ñu ngi ko baaxoo def yenn borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon Syrie te dawoon, lu mel ne ay Ratib an-Nabulusi ak Cheikh Osama Ar-Rafaa yi moom la ñuy Ratib an-Nabulusi. Dégg ngeen démb boo xam ji wax am na solo lool daal ci moom pour des gi dellusiwaat ak sant gi mu sant ak ñu bëree bëri, moo xam ay leader politique lañu wala lu mën a doon. Accueil solennel bii nag nga xam ne moom defal Cheikh Osama Rafaa yi nekk mufti Syrie te it nekkoon tamit raisu majlis al islami, njiitu conseil islamique bu Syrie bi, ñu koy accueilli foofu jàkka ji wax Cheikh Abdul Karim Rafaa yi ci àllum Dimask boobu. Foofu la ngeen gis noonu moom moo tax ca jooñ daare alhima. Kooku ngeen gis noonu muy Tammy Bruce, boobu la Trump nommé mu nekk porte-parole affaires étrangères bi. Moom nag ab présentatrice la wala ab animatrice moo ndaw soosu.
Kon Fox News la ci loolu liggéey. Yaakaar naa ministère des affaires étrangères bi sax, yaakaar naa foofu la jógee de. Ci wàllu googu moom ab kii la. Lii waa ji nii ngi yaakaar naa ci la nekkoon. Waaw, présentateur la woon, kii nekk présentatrice. Waaw, ñoom ñëpp yaakaar naa foofu lañ bawoo. Kon mi ngi noonu. Daara li maa ngi ziar bu baax. Waa ji moo xanaa yéen ñëpp xam ngeen ko moom, Mamadou Ali Al Huseyni mii nga xam ay révélation rek ci lay nekk moom sax surtout lu jeexee ay rek lay wax révélation, révélation. Waaw, waxaat daka uktub samlaka xaw ma lan baat uktub wasiyataka naam xeeti baat yi mu baax a wax lim baaraam yi. Nee na Hezbollah mi préparé opération militaire bu ngandee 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 contre Israël, te opération bu muy def nag mi ngi ko tuddee Badrul Kubra numéro 2. Ah, loolu dana rëy xanaa kon Badar njëkk ci rek numéro 1 bi rek ni mu méttee woon ak ni mu taree. Waaw, Badar bi tax ñuy wax Badar dëgg dëgg laa xamuma Badar yooyu ñu daan wax noonu yi. Waaw, yow Badri wa Nasar laa wax, Badar joojee. Waaw, li Alxuraan naan wala xad nasarakumullahu bi Badrin wa antum asilla. Moom nag nee na Hizbullah mii kii. Waaw, ma xam nga ñoom alancé woon nañ fi ab kii sax maarakatu uli baax. Waaye nag moom Mamadou Ali Huseyni mi moom xam nga këram nga sax ñaari kër yi amoon Liban yëpp yaakaar naa yàq nañ ko. Am na kër Arabie Saoudi, am fa nationalité Arabie Saoudi, am na kër Imaaraat. Waaye nag moom daanaka siif la rek, ndax moo siif yi benn lañ. Waaw, moo siif yi benn lañ. Waaw, ndax moom jàppoon nañ ko fi, condamné woon ko sax 5 ans ci dafa daw. Moo nekk noonu daal, moom daal def na révélation boobu. Ñaareel himma loolu ngeen gis muy benn accident routier bu am métti métti ca dëkkub Quds. Am na ay blessé nag yu am ci kii, blessé yi waxut naka la ak nan la ak ñaata la. Oto boobu ngeen gis ñu jaaxam daal ci Quds la. Yàlla na ay yëxoon rek te ku ci blessé yàlla na gaañ gaañ yoo xam ne du dee du dund te métti lool barke bu alquran. Daara alima soxna soos ngeen gis mooy ki gën a gudd fan lañ wax ci àdduna bi. Wafaatu akbari muhammarati fil alam xan humri nahasa 106 ans. Kooku mu gën a gudd fan ci lañ xam ci ñi baaxoo takk-takk yooyu. Du ñàkk na ñu wax ne koo gën a gudd fan am na sax, waaye nag moo ñoom wax nañ ne rek mooy gën a gudd fan. Am na 106 ans. Mi ngi juddoo ci dëkk bi ñuy wax Tomiko Itoka. Tomiko Itoka fa la juddoo ci Japon ci 23 mai 1908. Ay kii da xanaa bi sëñ bi dem ci yéen moom xanaa jamono jooju dong la doon. Waaw, sëñ bi dem ci yéen daal bool juddu, kii mag la de. Moom tax ñu dàkkanteeloo ko akbaru muhammaratin fil alam ci mawsuu yi bi nga xam ne gën a sibi, nga xam ne nii foofu daanaka mën naa ne lépp lu ñuy wax ci àdduna rek daanaka téere boobu ma nga ca lépp rek. Waaw, mawsuu boobu lépp a nga ca, mooy gën a si boobu. Waaw, lu waaye bëgg a xam rek moom boo demee daanaka sax ay Google ak yi sax doo ko fekk, ay pàcc pàccaan rek dañuy dégg ñu wax mawsuu boobu nii, nee nañ moom gën a gudd fan mu ngoog. Daara li ma loolu ngeen gis noonu benn manifestation la bu am ca dëkku Milan ci Italie ngir dëggal ak soutien Gaza ak sàkku ñu arrêté génocide bi nga xam ne Israël mu koy def contre population Palestine bi. Loolu nga ngeen kon Italie la xewee. Daara al Himma ko nga gis noonu mooy Rajab Tayyip Erdogan nee na ñaawteef fi nekk bande Gaza te dafa continuer lépp 15 weer wala 15 mois. Loolu kat gaañ nañu ci jam-jam yi métti métti, ndax ñu ngi saigné depuis 2024 ba tey jii rek ñi métti na suñu xol lool. Ñun nag duñ bàyyi suñu mbokk ya nekk foofee di mbokk palestiniens yi ñoom dong ñuy jàmmaarloog torture bi nga xam ne nii ñu ngi koy fiifur daal. Ni ñu ko defee woon ci depuis 13 mois yi, 13 ans yi nga xam ni moom lañ ko doon jàppale ñu nekk Syrie, mooy depuis 2011 ba léegi rek, mooy loolu xew ci Syrie ngeen soo 13 ans yooyu yëpp ci Syrie. Noonu tamit la ñuy mébétee jantub liberté fenk ak maanute fenk ca ci bande Gaza, nga xam ne nii avion guerre yi lëndëmal na ko course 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 nu gën a bon sax Syrie. Erdogan nag moom discours rek moom lay def, waaye nag Du jël cour, du jël bale, day coow noonu rek. Ko xam bëri na lool, waaye jëfam ci bande Gaza moom néew na lool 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 lool. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaw, daara ji Alhimma, loo ngeen gis noonu mooy missile bi wàcc léegi ci guddi gi ca Israël te bàyyi ko Yaman. Nee na nag ay fukki fukki faatu nañ, ay fukki blessé nañ, ginnaaw boo xam dégg nañ sirène yi, waaye taxul nag dara mën a am. Loolu nag mi daanu foofu ci aw yoon ci Tel Aviv. Kon missile Yaman boobu dal na ca biir Israël, moom ngeen gis noonu, yàlla na fa sax. Waaw, daara Alhimma, loolu ngeen gis noonu ba tey muy benn volcan boo xam ni dafa yëngatu noonu, jeqee ko fi ñuy wax Fuego ci Guatemala. Guatemala dugal naa fi léegi benn vidéo boo xam ne nii ay nit ñu doon nekkoon ci tribune di seetaan, tribune ba daal di màbbu, ñu daal di am seen kàddu yu blessé. Lii tamit Guatemala la xam xewee woon fa démb. Daara Alhimma, loolu ngeen gis muy sawara wuy alawtiku di tàkk noonu ci benn oto boo xam ne nii fu jege la dëkk bi ñuy wax Yaanoox. Loolu nag mi amee ci résultat courant buy maas na ci natijata tamasin karaba yi, mooy courant bu laalante la bu maas. Moo tax chauffeur bi ko doon dawal nag moo ak jigéen la, jigéen ci ko doon dawal nag fexe na ba génn daal. Waaw, loolu nag dëkk yi nekk féete noor la, fexe na ba génn, dara dalu ko. Ginnaaw bi nga xam sawar bi dugg na ci oto boobee complètement ba dugg ci oto ba lakk taal lépp. Kon chauffeur bi moom mucc na, chauffeur bu jigéen la. Moo tax makara as-saayixa. Waaw, moo tax fexe na ba kii. Waaw, waa daara ji, loolu ngeen gis noonu Alhimma, Éthiopie fa la xewee, muy benn tremblement de terre ba am daa am tey jii ci ba 2 heures jot ci tisbaar. Waaw, muy nag ci tremblement de terre boo xam ne jéggi na dayo ci ay dégâts yu mu am. Waaw, mooy jógee na ci lu simple jëm ci lu rëy rëy rëy. Laal na ay gox yu bëree bëri nag ci ay zone fi ñuy wax Reno Riso, waaw, ak fi ñuy wax zone bi ñuy wax Haroka Kilaat ak Bori Kibili, ci xeet dëkk yooyu daal. Lu mel ne nag ndox muy pompe di dem, waaw, nga xam ne day mel ne indi na ndox muy pompe di dem noonu di fournir wala di yóbbu ci tool yooyu nga xam te ñuy bayee, nga xam tool yooyu sax kenn mu daw fa bay. Waaw, ak màbb nañ foofu tamit kër yi bëree bëri bëri ci Kibili. Waaw, nga xam ni suuf si dafa mujj dafa nekk ay xur. Waaw, xew-xew boobu nga xam ne xew na diggante ngoon wala diggante yor-yor ak ngoon rek ci la xew. Indi na panique ak njàqare lu rëy rëy ci société bi ak ci ñu bëree bëri, communauté yu bëree bëri yoo xam ne loolu affaire frappé na leen, muy tremblement de terre. Noonu ñu koy génnee noonu nag, noonu la mel. Kon tremblement de terre boobu moo am Éthiopie. Ma loo ngi gis noonu muy asurtatu al almaniya tantaqilu naaf mutasaahirina xilaal ihtijaajatin muayyidatin li Palestine fil xaasimati Berlin li tandiid bi istimraar al udwaan al israili ala qitaa Gaza. Nee na police allemand bi arrêté na neuf manifestants yoo xam ne dañoo manifester ci doxam ñaxtu pour mën a jàppale ak soutenir Palestine ci capitale allemand di Berlin, ngir dénoncer ak ñaawlu continuer goo xam ni Israël mi continuer di ko agressé ci bande Gaza. Kon foofu ngeen gis Allemagne la. Waaw, daara Alhimma, loolu moo wax ba tey ci jéego njëkk yi nga xam ne première fois mu am ginnaaw daanu régime mu Bachar Assad, mooy avion Égypte bu Safa Air agsi na ci aéroport international bu Damas. Kon yëpp daal mi ngi noonu daal ngeen ko gis. Naar daal ko ci ne yaa ngi xool ay position yooyu positionné woo ci diggante Syrie. Syrie nag day réew mu am solo moo xam ne nii fi mu nekkee noonu dafa positionné wu lool lool ci yu bëree bëree bëri nag. Waaw, ci moom Syrie. Waaw, am na ay tronçon yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne wàllu économie bi dafay mën a jaar ci di facilité lu bëri ci Moyen-Orient, moo tax na ku ci ne di wane sa nu mu tuddati. Daara Alhimma, ihlaama Iraq yi, média Iraq nee na Iraq ji moom dogu na ne de réactiver exportation bi nga xam loon def ci gaz, mooy tasdiiru naft, exportation gaz bi noonu def di ko yóbbu Syrie ci lu yàggul dara. Am na benn source politique bu Irakien nee na Irak ñoom dogu na ne dana réactiver exportation gaz bi yóbbu ko Syrie, muy jéego boo xam ne day wiise pour ñu mën a delloowaat seeni activer seen relation yi nga xam moo am, relation économique yi nga xam moo am ci diggante ñaar réew yi, ginnaaw bi nga xamee ne régime Bachar Assad daanu na, Muy ancien régime boobu. Kon Iraq li am sax daal mooy li gën a fës ci xibaari Syrie daal mooy ay mbokkam ñuy wane ñu ngi ko jàppale. Loolu nag xam nga ku ne day wut opposition rek ak yu bëree bëri. Waaye réew ma nag mu jàmm um fa moom, xam naa ni vidéo yi ñaaw yi sama ko bàyyi dugal daal, waaye lañ fa def ci ñaawteef ëpp na lool dayoo. Daareel ma loolu ngeen gis noonu mooy ñaari vidéo yi yëpp ci li muy wax ci li aju ci wàllu njëg yi la, denrées de première nécessité yi ci la ñuy wax. Dañoo gis ne kat am na ak wàññeeku bu am solo gu rëy rëy ci njëg yi, saara inxifaadun kabir bil asxaar. Moo tax nag télévision Syrie boobu def benn tournée boo xam di observer situation marché yi ak njëg yi almawaad al xisaaiya, mooy produit alimentaire yi nga xam moo am ci dëkk bu Xaleb. Kon moom ngeen gis noonu ñaari vidéo yëpp ci loolu lay wax. Waaw, ñi nga xam ne contentement ñëpp lu am daal. Waaw, dëkk bi ñu wax Nuwaa nekk ci riifu Daraxaan tamit yëpp nee nañ njëg gi dafa kii lool, ndax ni ñu waxee nee nag yi lépp loo xam ne ñu koy jëfandikoo daal gis nañ ci ak wàññeeku bu baax a baax goo xam daal ñoom alhamdulilah. Man nag bu dee Sénégal gii moom bu may dégg ñaan at yii yëpp doo dégg ñaan marché bi dañoo wàññi bu baax a baax ba nit ñi ko dañuy coow rek, ah wàññi, ah wàññi nañ ko, waaye wàññi gi moom amul solo bëriwul de, waaye nag baax na loolu Sénégal wax. Waaye ñi moom tamit dañuy wax ne moom inxifaadun kabir la, wàññeeku am solo am solo ci Syrie. Waaw, naari nag ku ne yaa ngi indi sa aide ay Égypte. Égypte nee na moom indi na avion boo xam ne aide alimentaire la depuis 2012 ba tey wàccu fa. Kon réew yu bëri ba ñu ngi ko def, loolu lépp nag ay yëf la rek. Daara alhimma loolu ngeen gis noonu mooy wusulu taa'irati musaahadatin Libya ila mataar Dimasq muqaddimatan min ahali madinati Misrata ila suriyina wa tahmilu ala matniha 34 tonnan min musaahadat alxisaiya wa sihiya. Mooy benn avion la boo xam ne nii avion saf ay aide la bu libyen mi agsi foofu ci aéroport international bu Damasque, bàyyi ko ca dëkk bu ñuy wax Misrata ca Libi, ñëw Syrie googu yi. Avion bi mi ngi sëf lu tolloog 34 tonnes ci ay aide yu aju ci alimentaire ak yu aju ci wàllu wér-gu-yaram. Man damaa xamul ku sa dëkk lakkale moom looy fayaane daal laa xamut. Xam naa ne wàllum diplomatie xalaaxa daal moom kenn xamul lu mu doon rek, ndax da ngay gis réew moo xam dañu ne doole lool, am réew ma ne am jafe-jafe mu ne da koy dimbali, te moom kat li mu war a dimbalee kat xam ne ci réewam. Libi moom ña ngi ci guddi gu bët setagut, comme ni nga xamee ne Syrie moom ak timis lay door dugg timis. Libi de moom mi ci xaaju guddi gi, waaye li Syrie moom mi ngi ci timis gi moom door dugg ci guddi gi, wax ne kenn xamul ndax siram du set. Waaw, ko sa dëkk di tëgg ma looy feccaane laa xamut. Daara alhima loo ngeen gis asurtatu al israiliya tunafisu ihtiqalat al anifa bi haqi mutazahirina al mutalibina bi safati tabadul. Police Israël bi ñoom mooy amal foofu ay arrestation yu violent ci àq yi ñi nga xam ne ñooy manifestant yi, di sàkku nag léegi pour ñu amal benn trêve wala ab accord ci wàllu weccoo ay prisonniers wala ay otages. Moom ñu gis noonu police Israël bi di leen jàpp noonu, mu yàlla fa aw ay sax. Ñaareel hima kooku ngeen gis noonu mooy raisul parlement al iraqi yi muxaatiba Netanyahu yam na laim wala yam na laima naanu ummatun taxsaq ashahada fala tuhaddiduna bil mawt. Kooku ngeen gis mooy njiitu assemblée bu Iraq bi ñuy waxtaan noonu di discours, muy wax ak Netanyahu ne ko yow doomi nit ku bon ki nga xam yaa yées doomi xaj, yow ñun kat aw xeet lañ boo xam wala nation lañ boo xam ni dañoo sopp lool sahaada mooy martyr. Kon na yow bu ñu menacé ci dee ndax ñu ragaluñ dee. Xam nga Netanyahu fan yëpp yaa ngi muy misa menacé Iraq ak yeneen, moom da ku nit boo repee ci xare loo jéem xeeb ko, nit ku bon a bon la, ko yées a yées la. Moo tax kii ne ko na ñun ragaluñ dee, ndax dee moom ci yoonu Yàlla suñ gaa yi baax yëpp def nañ ko, kon loolu moom mu problème. Bismillah.